Doomaraam yi, nuyu naa leen. Imbécile yi, doomaraam yi Yàlla teral ba pare ngeen lànk. Foo ngeen ba foo jeex, ba foo jeex, xamatu leen li ngeen def, ngeen riigu diigu ci carotte. Imbécile yi, doomu xaraam yi, paa yi, ay mbaam ngeen rek, yéen a bon mbaam yi. Carotte, Yàllaa ko wax kat, góor jigéen moom door yet rek ba mu dee wala saaga ndey rek. Doomu raam yi, paa yi, imbécile yi, caga ji, bisexuel yi, pédophile yi, caga yu bon yi. Yàlla teral leen, réew yëpp di dox, jox leen lépp, ngeen ne foo ngeen teg réew mi, courant bi, zircon bi, or bi, 365 jours de soleil, sunu jën yi, lépp dajji tuun ngeen ko jaay jënde, toj coccyx di frotter seen coccyx yi rek, frotter seen coccyx yi rek. Doomu xaraam yi, imbécile yu bon yi, carotte rek, doomu xaraam yi, seen taat yi carotte. Yéen a bon, yéen a yées, salopard yi, imbécile yi, paa yi, ñëw leen, bisexuel yu bon yi, li yàqu ci réew mi yéen a. Aja, partagé leen, partagé leen, partagé leen, partagé leen. Góor jigéen du fi am de, góor jigéen moom lakk tuun rek, lakk tuun rek. Aja, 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 us. Góor jigéen moom, aja, us, aja. Kaay leen, ñëw leen, ñëw leen. Gaay yi, bu leen ma woo ngir Yàlla ak yonente bi, bu leen ma woo, dimbali leen. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Jiji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi woon ci live nii.
Ah waaw, ah mën naa participer la li ñuy ubbeeku nañu.
Ubbeekoogul woon de, waaye comme woote nga moom, buruxlu nga moom, aca waxal.
Waaw, maa ngi nuyu waa panel bi ñëpp. Dama bëggoon a andi benn participation bu tuuti ci wàllu affaire góor jigéen ñi Sénégal.
Waaw.
Waaw, man dama bëgg wax ne ñun vraiment Sénégal sonn nañu, sonn nañ depuis indépendance yi. Mais Jiji, xam nga dafa am benn affaire boo xamante ne nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Xam nga depuis affaire bi mu commencé, ñu bëri ñu ngi joxe témoignage ne tey loi bii nii du jàll, criminalisation góor jigéen, loi góor jigéen yi du jàll. Xam nga lan moo tax? Gis nga état laïque, ay franc-maçon déjà ñoo ko defar. Te franc-maçon tey ñoom ñoo verrouillé appareil yëpp. Man moo tax dama ne ñi nekk ci biir déjà ay góor jigéen la ñu. Xam nga lim la ñëpp ñi jógee témoignage, ñu ñit ñi joxe nañ témoignage daal, nan ña ci nekk ak maanaam kii daal, député yeeg ak ministre yeeg ak célébrité yeeg. Donc dafa nekk benn toile boo xamante ne tey jii nii ñoom tey ñoom ñooy xeex pour maanaam fësal carrément ñoom ñooy ñan, ñooy kan daal. Donc ñun tey pour ñu am suñu indépendance dina metti loolu ak marabu yi. Marabu yi ñun dañu pour ba pare ñooy pomper suñu xaalis. État bi ne dee ñun tamit tey kenn duñu tekki fenn. Mu mel ni li ñuy wax naan Yàlla dafa xëcc buntu, tëj buntu, xëcc palanteer. Ñun daal ñun duñu nooyi daal. Mais Jiji, waaw, dama bëggoon na wax ne gis nga ci wàllu clique bi nga wax mooy marabu, célébrité ak politicien, état laïque, plus ngay dem ci kaw, ngay gën a yéeg ci société, il faut que nga bokk ci ñoom. Boo ko bokkulee doo mën a doo mën a def daal, doo mën a àgg fenn. Xanaa peut-être Yàlla may la indépendamment, Yàlla may la. Dafa am benn franc-maçon bu nekkoon ci seen biir. Kooku mag na léegi ba retraité. Mu ne ma ci société bi dañ ko moom dañ ko doon xeex, mais dafa bokkoon seen biir, dañ ko initié woon ak yëpp. Mu wonoon ma tablier am ak croix ma ak yëpp. Ne ma directeur u banque foo ko gisee Sénégal, directeur u banque mu nekk directeur u aéroport, directeur u ak loo mënti gis, ñoom ñëpp ci biir la ñu nekk. Donc tey lii ñuy xeex jiji dafa méttee méttee métti. Man daal loolu moo doon sama participation, ne xeex bii nii dina métti trop, mais defe naa benn bis daal incha Allah bu Yàlla wàccee ay soldaaram, vrai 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 yonente Yàlla, vrai envoyé yi daal, bu ñu ñëwee incha Allah Sénégal dina libéré wu. Mais du léegi de, comment combat bi day doog a commencé rek, mais incha Allah dina baax. Loolu laa bëggoon a participer, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Waa gars yi, bu ngeen ma mënee may nag ba ma jukki ba pare, dama leen ko ñaan nag, ba ma jukki ba pare, su ma paree rek dinaa ne ligne bi ubbeeku na, parce que man damay am ay mbébét, damay am samay mbébét. Moo tax ma ne dàng bàyyi sama soxla yépp. Saay bu ma liggéey jee ba wàcc rek, acca, du ma doxi dara, du ma dem hôtel cinq places, du ma dem restaurant bu neex, du ma dem seet visiter ci place bu rafet, xaw ma tus. Maa ngi nii ba tey rek resté villageois, ker sa topp sama yaram wi rek, gàcce dab ma fu may dox, gàcce may topp. Jomb naa sax dem place yu luxe pour xool yi, Ndax lan gàcc? Afrique gi nga xam ne riche na lool, waaye Afrique pauvre lool. Afrique bari ay nitu Yàlla lool. Afrique bari mooy lool. Afrique bari ay màgget lool. Seen doom yi torox lool. Lii mooy sama coono. Lii daal moom laay topp di wax saay su ne. Kon dañuy dem, nañ dem am lu ñu jëli ci. Dugal baag bi ci teen bi, rocc, indi yóbbante yi. Ñii yóbbante nag, defe naa parfois ñooy di ëpp sens yóbbante yi. Yóbbante yi moom, dégg nga maam, dama koy fonk. Yóbbante yi, dégg nga maam, sama bakkan bi laa koy di teg, dégg nga maam. Kooku moom da ngeen ma koy baaxee rek, baale leen ma ko rek, baalal leen ma ko rek, ni ko Gambien bi di waxe. Da ngeen ma ko dee baalal, da ngeen ma ko dee baalal rek. Bàyyi ma, ma dee joxe yóbbante yi, ndax yóbbante yi su ma ko dee dul génnee rek, du ngeen dee xam fu ñoo teg ñu tànkaay yi, ndax gaa yi dee ay dëma lañu.
Fii ci Grand Médine, file mbirum góor jigéen xewee fi ci talaata gi, ñu di ko fi lam-lame boobu ba léegi. Ci biir kër gi lañu leen a bett, ab góor gu toll ci 50 at ak ndaw lu am ba ci 25. Néeg bi di fi ñu leen fekk.
Man maa leen bett dem si guddi, parce que moom man dama ko yàgg soupçonné quoi, parce que dama ko yàgg soupçonné depuis que mu ñëwee. Man dama leen wax chaque jour, ma ne man gaan bi wóolu ma ko, j'ai pas confiance en lui. Chaque jour laa leen wax, ma ne kii man wóolu ma ko. Léegi ba noonu démb ba ma wàccee ay 5 heures, ma ñëw dégg ay kii quoi, dégg ay information si moom. Ma dégg ay information si moom, man leen kii tey foog ma xam carrément lu mu fiy def. Léegi ma tëdd si noonu, ma tëdd suñu nekk si guddi gi. Léegi mu ñëw, ma dem bay tëj la, léegi mu ñëw, moo gaa mi ñoo ànd. Léegi moom moo ma nuyu sax, gaa mi nuyu ma, mu ñëw di dugg. Après ma fay ko toog noonu noonu, mu ñëw, ma tëdd, yàggul ay 5 minutes, mu génnaat sol pyjama am, dugg si toilette di xam ñëwaat dugg. Ma ne kii nu mu nee nekk.
Gis nga de, damay wax li may wax ba pare, mais dañ lay topp di woote quoi, mel ni dañ koy def exprès. Parfois c'est décourageant quoi. Du ngeen jënd téléphone jox ma, man ma jënd samay téléphone teg di def, da ngeen di ñëw ruube affaire bi.
Allo.
Allo.
Waa sang bi, maa ngi lay jégalu de, mbaa maa gëj a jot lool téléphone.
Fii ci Grand Médine, file mbirum góor jigéen xewee fi ci talaata gi, ñu di ko fi lam-lam. Fii ci Grand Médine, file mbirum góor jigéen xewee fi ci talaata gi.
Jàmbaar, mais su may coupé ko coupé nga xam ne kii dafa occupé quoi. Allo, dama nekk live, yaa ngi may dagg nii.
Ah.
Dama nekk live, mais yaa ngi may dagg.
Waaw, maa ngi jégalu.
Su ma coupé rek nga xam ne dama occupé. Man ñëpp laay wuyu, mais su ma coupé rek dama occupé.
Waaw, d'accord, waaw, maa ngi jégalu parce que amul problème.
Fii ci Grand Médine, file mbirum góor jigéen xewee fi ci talaata gi, ñu di ko fi lam-lame boobu ba léegi. Ci biir kër gi lañu leen a bett, ab góor gu toll ci 50 at ak ndaw lu am ba ci 25. Néeg bi di fi ñu leen fekk.
Man maa leen bett dem si guddi, parce que moom man dama ko yàgg soupçonné quoi, parce que dama ko yàgg soupçonné depuis que mu ñëwee. Man dama leen wax chaque jour, ma ne man gaan bi wóolu ma ko, j'ai pas confiance en lui. Chaque jour laa leen wax, ma ne kii man wóolu ma ko. Léegi ba noonu démb ba ma wàccee ay 5 heures, ma ñëw dégg ay kii quoi, dégg ay information si moom. Ma dégg ay information si moom, man leen kii tey foog ma xam carrément lu mu fiy def. Léegi ma tëdd si noonu, ma tëdd suñu nekk si guddi gi. Léegi mu ñëw, ma dem bay tëj la, léegi mu ñëw, moo gaa mi ñoo ànd. Léegi moom moo ma nuyu sax, gaa mi nuyu ma, mu ñëw di dugg. Après ma fay ko toog noonu noonu, mu ñëw, ma tëdd, yàggul ay 5 minutes, mu génnaat sol pyjama am, dugg si toilette di xam ñëwaat dugg. Ma ne kii nu mu nee nekk ak góor si néeg ba pare ñëw di sol pyjama am tëddugul. Ma ne xaar ma baax na ma ñu nekk ay 2 minutes, ma génn nànk ñëw yónni si mbedd bi, gis ko gaa mi nekk si kaw paa bi. Mooy loolu, ma xam ne su ma ko waxee man kese dañ naa ma da ngay fen, du dëgg. Fekk amoon na quatre personnes ñu toogoon si bopp, ma leen kaa ngeen xool seen bopp.
Amoon tamit ñuy romb, ma leen yéen ñëpp kaay ngeen xoolal seen bopp ngeen gis lii. Ñoom ñëpp ñëw xool gis waa ji carrément si kawam. Ñu ne ma léegi, man leen non, léegi comme ça maam mooy loolu, nañ baa ba suba incha Allah. Ñu ne non non, kii du fanaan si koñ bi, affaire yooyu dañuy dugg, kii du fanaan si koñ. Man leen ah si noonu ñu forcé ñoom tamit ñëw, bu ñu dugg nag fekk nañ leen ñu pare quoi.
Boroom 50 at yi semaine ange mu luwe ci kër gi, boroomam amoon xel ñaar ci ay jëfinam ak i doxalinam.
Benn bambara daal di génn ci néeg bi ne ma: "Madame, s'il vous plaît, aidez-moi." Ma ne ko: "Qu'est-ce qu'il y a?" Mu ne: "Ce monsieur là, il m'a amené ici dans la chambre, il m'a trouvé là-bas au garage malien, il m'a amené ici dans la chambre pour me faire des choses là, donc moi je suis pas d'accord, je suis pas d'accord." Dégg nga? Après je veux me laver, je veux me laver. Moom mu commencé ko woo ne ko: "Mais viens, viens, viens." Ma ne ko: "Mais bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax ak man, daf ma ñaan pour sangu, bàyyi ma may ko mu sangu." Ma may waa ji mu dem sangu, waa ji sangu pare dem yoonam. Léegi mu demee, ma ñëw, ma woo sama rakk, ma ne ko: "Ndey mi, ñun kii ñu luyee fii ci néeg bi, ñun ñoo ngi foogoon affaire sëriñ lay def, mais ki deful affaire sëriñ, kii affaire góor jigéen lay def. Parce que nii waa ji génnee nii di wax ak man di wax naan dama bëgg a sangu, am lu mu ko doon def si néeg bi. Te ki xale góor mi fanaanoon fii fan yëpp, chaque jour kenn dugg kenn di génn, surtout xale góor bu njool bi, ni mu bëggee ni muy mel, kii affaire góor jigéen lay def." Par la suite sama rakk bi ne ma: "Tey suba sa gisoo beneen waaye moo fi génnee." Waaye bi muy génnee, bi muy dox, da doon mel ni dafa mel ni daal ko am problème. Dégg nga? Léegi ma ne kon kii nañu wax ak moom. Léegi bu mu sangoo moom waa ci boppam noo ne daam fay la tudd. Bi mu sangoo ba génne, ma ne ko: "Yow sëñ bi, sama yaay nee na nga abal ko néeg këram, parce que dañ la fi loué même pas 3 jours, mais c'est da ngay dugalee nit ñi di leen génnee daal, ñun loolu wóoluwuñ ko, ñun daal doyoo ñu génne suñu kër. Dégg nga? Am nga fi 7 jours tey, fin janvier bii nga fi am 7 jours, fin février da sa avance benn weer bi nga fi joxe woon, 20 000 yi nga fi joxe woon mat, nga dem sa yoon." Dégg nga? Mun ma amul problème, bu fekkente ne waa ji nga gis fii léegi mu lay ñaan pour sangu, defuñu dara. Ma ne ko: "Xaw ma da ngeen def, xaw ma lu ngeen def, dama ne daal man li ñu gis fii doyuñu, abal ñu suñu kër daal."
Coowal góor jigéen yi ba mu jibee ba léegi, askanu Grand Médine nelawatuñu ndax ñàkkum xel mu dal ci jamono ji.
Voilà. Léegi nag góor jigéen bu ngeen ko bëggee xeex, dégg naa ñu naan góor jigéen bu ñu gis taxawal nañ benn brigade boo xam ne mën nañu woote foofu pour ñu képp ku gis góor jigéen nga woote foofu. Mais brigade boobu balaa muy taxawal góor jigéen, bu fekkee réellement dëgg la brigade bi taxaw na, fi ngeen koy war a njëkkee mooy seen député yi. Député yi nañu envahir seen kër yi. Député yi ko lànk woote te doon ndawal askan wi, xeex day saf mondial. Léegi nag bala ñuy jàll guerre boobu, su ngeen ko bëggee xeex, ma andi sama yóbbante benn pap.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbooloo mi dajee toog, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Woote bi nag jàmm rek la, mooy li nga xam ne xew na ci réew mi, mooy ñun dañu fal le président de la République, jox ko pouvoir yépp, yaakaaroon na day nekk jaamu réew mi, ndax bitim réew président ya fa nekk dañuy defar seeni réew, seeni loi, suñ ko décidé léegi kenn mënu ci dara. Kenn ku ne xam ne ne soo demee France, loi ba nga fa fekk mënoo ci dara. Benn jabar, seeni loi, seeni aada, mënoo ci dindi 15. Ñun nag liñ soxla lu yomb la, mooy bëgguñu góor jigéen, bëgguñu góor jigéen ci réew mi, ndax day yàq ci diine ji lu bari. Suñu diine lislaam d'accordu ci, ñi ñu fi amoon muy kilifa yu baax d'accorduñu ci. Moom mii fi nekk tey ci réew mi la juddoo, réew mi ko jur, nee nañ ko lii bëgguñu ko, d'accorduñu ci. Moom nag bañ na, ndax biñ defaree dossier bi yóbbu ko Assemblée nationale, président Assemblée nationale daf ko rejeté. Léegi nag moom comme moom ñun ñoo ko fal, ne ko lii dañu bëgg criminaliser ko, mu bañ. Te moom bi bëggee criminaliser viol, daf ko criminaliser ci saasi. Xëy na am na lu ci jublu woon, waaye lii bi ñu waxee nañ ko criminaliser dafa lànk, ndax mooy président de la République boobu ñu ëpp fayda, bañ na ne du ko criminaliser. Ñun it suñu carte électeurs yi wetu yaa ngi ñëw la 23, ñun ñëpp kenn ku ci ne na xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool ci l'islam bi mu am, xool ci mag ñu baax ñi, seet diggante moog Yàlla, ñu wan ko gannaaw bu ko kenn woteel. Ne ku ne am fullaay niim ñu bañalee ne du ko signé, nañ ko bañalee ne duñ ko woteel. Maa ngi ñaan képp koo xam ne tey dégg nga kàddu gi nii, Ñu ngi ñaan lillahi wa rasulihi, ku ne na am fula, muy góor, muy jigéen, muy xale, nañ ànd wan ko gannaaw, bu kenn watti jëm ci moom, ndax moom it liñ ko ñaan bañ na ko. Ñu ne nañ bañ, nañ bañ, moom kenn la bu ñëpp fula. Nee na du ko criminaliser, nee na dossier bi kenn du ko xool. Kon ñu nit nañ ànd matt ak bu kenn wate jëm ci moom, na kenn ku ne jël sa carte d'identité bi. Bés boobaa le 23, boo demee ci gise bi, xoolal bu baax a baax, bul wate mukk jëm ci moom. Jëlal nga wateel opposition bi, yaa xam nag ci ka nga jëm, waaye bu mukk nekk mukk moom mi ko bañ, nañ ko wan gannaaw. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum.
Voilà, Mbaye Sy Mansour lii mooy waxam, sëñ Muntaxa lii mooy waxam, Maay Ñas lii mooy waxam, Duudu lii mooy waxam, Omar ci kaw, Omar ci suuf, lii mooy seen wax. Paa bu ko ci waxul rek danañ la ngéntewaat, tuddal la sa tur wi, parce que ñun góor jigéen seen maam yi dañ ko doon bañ. Su fekkee ne bokku leen ci ñi signé 11 pactes yi, la réalité du pouvoir, bu fekkee ne tëju leen ci kaso, wax leen, wax leen. Mbay Si ni nga waxe, képp ku waxta indexé woo Macky Sall moomam loi bi, képp ku waxta indexé woo Macky Sall comme ni ko kii defee rek, ma xam ne acca bu yeboo nga dugg, ñu dugal la ci gaalu kii bi, gaalu carotte, gaalu carotte. Ku ma duulal nag laay bañ, ku ma duulal laay bañ de. Problème baa ngi fi, kenn taxul, gumbawul, pattul. Ñun ñëpp ñu ngi dégg problème bi nu muy demee. Ñi ngi fi, ñoo ngi fi, ñoo ne ñooy taxawu diine bi, ñoo yor diine ji ba tudde seen bopp ay kilifa diine, di noos nag, yor seeni huit huit, ñuy tibb suñu keesu alal gi di leen jox. Kon dañoo am soxla, yoon la ñu tontu leen. Du ñu ay yàlla, du ñu ay yonent, ay nit lañ, ay nit lañ, ay nit lañ. Yàlla nag dafa démocrate, dafa sàkk seytaane, sàkk nit, ne ko maa def ci samay nit xel, yow seytaane maa la jox doole, Iblis maa la jox doole. Léegi nag damay xool entre sa doole ak sama nit yi nga xam ne def naa ci ñoom xel ak yuur ñuy xalaat, ndax yow diñ ci mën dara. Acca, loolu mooy démocratie. Waaye doomu xaram yi yéen dooraate rek dëmm yi, te mënu leen a sàkk nit, pousse sax mënu leen ko defar, seen pétrole mënu leen cee jot. Doomu xaraam yi dooraate rek. Xaaral ma andil leen seen defin, seen jëfin. Xaaral ma andil leen seen jëfin ba pare ñu doog a jàll. Xaaral ma andil leen seen jëfin ba pare ñu doog a continuer. Gars yi, ngeen baal ma nag, parfois dinaa di mer parce que jëlu leen responsabilité taal ba ngeen di nelaw. Booba maa ngi taal, ngeen may saaga, di wax, di laal seen feebar, ngeen may saaga. Dem naa nag ba ngeen ne ximeet. Li ma leen ñaan yomb na, may leen ma ma taal, ma def samay jukki. Am na ñoo naan ma bul jukkeeti, ubbi rek nga ubbi ligne bi, jukki yi arrêté ko. Déedéet, déedéet. Nit la nga daan tàmbali ba yee ba nit ñi xamaliku, boo ko bàyyee torox. Bu ngeen weddee laaj keroog xare Badar, ba leen Yàlla ne taxaw leen ci kaw montagne bi, bu leen wàcc, luñ leen dominer dominer, bu leen wàcc. Ba ñu wàccee montagne bi, gis nga li leen ci fekk, dañ leen duma. Man nag sama jukki yii moom laa doon jukki, ñu may saaga ndey, ma koy jukki ñu may menace de mort, ma koy jukki ñu may xas, ma koy jukki ñu taf ma ci góor jigéen yi, ma koy jukki ñu taf ma ci franc-maçon yi, ma koy jukki ñu naan ma dëmm nga, ma koy jukki ñu naan ma sa jikko daa changé, ma koy jukki ñu naan ma toomraam nga, ma koy jukki ñu naan ma boo ñëwee Sénégal ñu rey sa ndey. Xam naa leen comme yéen ay dëmm ngeen, ay jinne ngeen. Sori leen rek, defar sama xiir gu ñaw muy marque sukku mbëkk, di leen ko ciri puc puc puc. Nekk yéen booy yi nekk France nag laay waxal, man nekkuma États-Unis. Booy yi défendre sëriñ, booy yi défendre dëmm yi, dëmm yu ndaw yi. Nekkuma États-Unis, France laa nekk comme yéen. Booy yi ci nekk Paris, c'est pas la peine de chercher mille portes. Bu ngeen aayee ba aay te seen yàlla yi jaral leen lu ne, ñu yor ay commande di leen commande ngeen di dem, c'est pas compliqué. 0033, yéen sax soxlawul may def indicatif. 06 24 06 06 41 02 15 04, 06 41 02 15 04. Booy yi nekk France laa wax, kuy défendre sëriñ te sa sëriñ jaral la yenn yi, 06 41 02 15 04. C'est pas compliqué. Nekkuma États-Unis, doo dagg visa, doo def 3 heures de temps, doo def 5 heures de temps. Lu leer laa leen wax nag. Ku ci préparé jixaat la de, xeex la. Ku ciy ñëw nag na nga préparé. Bu la leeree ne bu la sab sëriñ tëjee kaso mën na laa génne, wala bu ma tàllalee fetal sab sëriñ du dal, ñëwal. Wala bu ma ngëbee jox la sëriñ bi bloqué ko, ñëwal. Wala boo yaakaaree da ngay ñëw gëpp ngëp jox ma, ma toog di la xool, ñëwal. Bu leen nekk di kalaame kalaame. Gisu leen mbër muy dóoraate di téléphoné, gisu leen mbër mu war a loof caxabal di ko wax moromam. Jarul di woo ay nit naan ko diw la ñuy wër, jaru ko. 06 41 02 15 04. Kooku mooy Jiji. Ku ko ci sa sëriñ jaral rek, comme Yàlla la ci kaw suuf. Ngeen ne yéen di ngeen fonk sëriñ bi, fonk alalam, alalu Yàlla du ngeen ko fonk. Yéen du ngeen ay alalu Yàlla, ay dëmm ngeen, ay doomu xaraam ngeen. Ñëw leen, maa ngi leen di xaar. 06 41 02 15 04, 06 41 15 02. Waay waay, maa ngi juum sax. Waay waay, xale yi dama leen yàkkamti moo tax, parce que ay dëmm ngeen. Man damaa yàkkamtee lekk dëmm, noo xóor laa man. Ku ci déplacé wu ba ñëw, dinaa la banque ci gat. 06 41 02 15 04. Booy bu nekk France rek, Italie, Espagne, Angleterre, soriwut, Allemagne soriwut. États-Unis nag day xaw a compliqué ci yéen. Ñun ñëpp France lañ ne. Train rek ngay jël, métro, 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps mu yóbbu la fi nga jëm. Bu dee jaral na leen ko, ayca, yéen la rek. Man libération xale yi laay wax. 15 personnes rey nañ leen, ngeen ne mettiwu leen, waaye ku tudd seen sëriñ si moo leen metti. Li ngeen di ñàkk jom. Ñëw leen léegi, ngeen topp 15 personnes yi wala ma topp leen, noppal ko, ngeen noppal ma wala ma noppal leen, na leer. Acca, nañ continuer. Da ngeen di jaay dof ak a dof dof loo ko xabar xabari seen ñii nga xam ne witt mango mënuñu ko ci seen kun yeeg kii mbamal yi. Tekkiwu leen dara, faju leen tus, faju leen fenn, xaabar xaabaree kan lappar lappari. Kii tamit wax na.
Fan yi passé, Assemblée nationale, mbokk yi fi jóge woon pour defar jikko yi, nu mu tudd, association la xaw ma nu mu tudd, ah, Ànd Sàmm Jikko Yi. C'est dommage, am lu ñu naqari ñun ñëpp. Assemblée nationale, dégg naa am ñu ni code bi prévoiroon na loolu. Man leen seen code bopp la ak seeni loi bopp, ñu dicté leen ko ca France. Waaye affaire góor jigéen moom, Alquran nee na: wa ma qawmu luutin minkum bi baid, wa ma qawmu luutin minkum bi baid. Yéen a ngi jëm nag ci ay vote. Yéen laay waxanteel, les jeunes surtout. Réew bi, kenn ci ñi nekk foofu moomu ko. Yéen, yéen a ko moom, yéen a koy yore ji ëllëg. Képp ku dem woteel nit te mu lànk ci pétition bi ñu doon wax ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, boo ko voteelee ëllëg yowmal qiyaamati di nga dajeeg sa borom mu rëq sa ndigg. Maa leen ko wax. Li ci des nag itteelu ma, affaire politique ça ne m'intéresse pas. Waaye ci jikko yi ñuy wax laa wax. Dama ni lii ñu bañ ni assemblée prévoir na ko, ma ni leen c'est pas vrai. Loi yooyu ñun nanguwuñu ko. Ñun en tant que jullit laa wax, lànk nañ ko, parce que lépp tubaab bee leen ko dicté, ñu bind ko, photocopie sax la ñuy def pratiquement. Kon yéen jeunes yi, na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax ci ñi ngeen di voter li ëllëg. Ce sera dans quelques jours, le 23 la. Képp ku ci woteel koo xam ni la ñuy sàkku booba ba léegi ci affaire ngóor jigéen, ñu lànk ni ñoom duñ ko signé, nanguwuñu ko, nga jël carte dugalal leen ko, bu yowmal xiyaamate, bu Yàlla di régler affaire ngóor jigéen fii ci Sénégal, dinañ la woo nga nekk témoin. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Bàyyi leen xel ci loolu, yéen les jeunes laay waxanteel. Man politique gu ma, man bañ nañ ko sax ba dañ may lu ne lay dégg, safu ma nag, ndax ku yéeg ci ñay ba wàcc ko, loo gisati mu tiit, mu tuuti ci sa kanam. Te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu ma soppeeku ci nii ma mel. Option la, moom laa jàpp. Bu ma ñépp doon bàyyi, ma des ak Yàlla, incha Allahu taala. Bu ma ñépp doon bàyyi, ma des ak Yàlla. Man je préfère des ak suñu borom, ndax ba mu ma bindee ba léegi kenn fekk ko ci. Li jot a jaar ci sama loxo bàyyi, moom la ko Yàlla santoon rek. Ba mu ca pare, nee na ko kaay nga noppalu, bàyyi mag nag saa waay. Léegi lu mu defati rek ma bind. Ma dund ak moom 40 ans, situation bu ne ma traversé ko pour bëgg lu metti rek nag, moom laa bëggoon man booba jamono. Ma bàyyi ba mu dugg suuf, may ut leneen, di topp ay nit naan lii la ak lii la ak lii la. Kon nga xam ni du ma nit, xalaatuma ko sax. Yii ñuy def yëpp itteelu ma, safuma sax. Man xam nga Mayacine, lu ma intéressé naa am sama ceebu géej rek ak lan, sama café gu ma naan, sama suukar. Su ma banquee ba banque am gerte caaf, léeg-léeg soxna Awa defar ci lu bare yónnee ma ko, ma boxam ci yéey ba sama xol sedd, naan kaasu ndox bu sedd guy, dem tëddi, pare naa ci.
Kooku nag boo ko dee fiir doo ko mën a gis. Ñun dafa am fu ñu ñu jaarale, te du fenn fu dul kër Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu. Sama góor googu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Saa bu ma xëyee suba ñaanal ko, ndax saa bu ma xëyee suba déglu sama alquran Mahmoud Khalil al Xusari, tey Ala Imran laa toll, te lu ma jàng ci ilmu tajwid Fass Touré laa ko jànge.
Voilà. Yow boo melul nii dina ma jaaxal. Ñaari góor yi ma fi jot a teg nii, kii deretu maam Abdou la, muy gor piir, keneen ki ci deretu Mouhamadou Lamine Dramé. Waaye nag nañ xool jaam yi, jaam yi benn.
Teraangaam ji yaatu ji, bernde yi yàqu liggéey ngir man doom ji réer ma mu ne maa ngi woo saa baay léegi mu feeñ.
Jaam yaa ngoog, jaam yaa ngoog, jaam yaa ngoog. Ñii dañoo leen nar a taxaw alaaxira keroog yamal xeyam. Nañ andi coow li, coow li, coow li, coow li nag, après ñu ubbi ligne bi. Coow li, coow li, coow li, nañ ko andi ñu ubbi ligne bi. Gars yi, baalal leen ma de, baalal leen ma, man damaa amee naqar. Baalal leen ma, baalal leen ma, baalal leen ma, baalal leen ma, daa am lu may wër. Baalal leen ma rek, baalal leen ma rek. Deru bukki yi defati nañ seen mënin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Man Cheikh Ahmed Cissé maay def kàddu yile di ko baaxee askan wi, ndax mbokk gi ak deret bi ba ci ñu dul soppe waaye am yëg-yëg ci doomu aadama dañu am naxar. Naxar bi mooy gis li xew. Li am nag mooy Medina Baye laa ñëw ànd ak kilifa di ko yóbbu ci suma sëriñ muy imam Cheikh. Ma ñëw ba bunti kër imam Cheikh, ku tudd Abdou Salaam dogale ma di ma laaj, ma koy tontu. Li tax sax may wax ak moom mooy moom Abdou Salaam, imam am na programme ubbite juma, mu ñëw Gàmbi, amul fu mu nekk moom ak yaayam, te xaw ma ko. Keroog laa ko njëkk a gis ci àddina. Ma yëkkati suma xaalis jëlal ko hôtel moog yaayam bañ dem, fu ma fekk gërëm ma, te boobu xaw ma ko, xaw ma yaayam. Waaye cofeel bu ma am ci doomu aadama ak imam Cheikh, ma gis mu jugee ba Kaolack, pays bu sell bi, amul fu mu fanaan, ma fayal ko. Teraanga boobu tax na bi muy wax ak man ma di ko tontu. Moom mu ngi taxaw suma càmmooñ, suma ndeyjoor frère am bu tudd imam mu ngi suma ginnaaw, am na ku nekk suma kanam, am na ku nekk suma ginnaaw, ñoom ñeent. Fiñ may laajee may tontu, ñu dóor ma ci ngaam, dóoraat ma, ma daanu, xaw ma lu xew. Ñuy jël seen tànk di ko dëgg suma xol bi, di ma dóor. Ah, xaw ma fu ma nekk, ñu wataat ma, dugal ma ci oto, yóbbu ma, dugal ma ci beneen pantere, indi fiil, dóor ma ba dagg suma nopp, dóor ma ba toj suma bët, dóor ma ba damm suma baaraam, dóor ma dóor yu métti, indi ma ci seen kanami baay ne naa tuub. Ma ne ko xanaa bala ngaa tuub am loo def, maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne defuma la dara. Seen baay ne defal li xale yi wax, jéggalul. Pour man nag, nit ku am cër ci Yàlla, nit ku am mérite ñu lay ziyaare, duñ toroxal doomu aadama sa kanam mukk nga nangu ko, rawatina say doom di dóor sa doomi nawle sa kanam. Li ma jàppoon nag mooy ne su jàmbur yi joxee orma Medina Baye, ñi fa dëkk dineen jox orma Medina Baye wala ormal imam Cheikh ba bunti këram kenn ci njabootam di taalibeem. Bu la reyaloon sa taaw sax nga rus imam, rus barab bi, wala nga am noo ko doxalee. Waaye noonu leen ko defee. Jëf jooju nag wane na lu bari. Ama Salaam ak i doomi baayam liñ def ci seen kanamu baay dina doon garaaw bu fekkee ne xaw ma suma bopp, xaw ma may kan. Dina doon garaaw bu fekkee ne aw ma mbokk ci réew mi. Dina doon garaaw bu dee aw ma kilifa. Dina doon garaaw bu dee aw ma mën-mën ak pexe. Ci la doon garaaw. Waaye Birane Cissé mooy suma maam, Andala Buri mooy suma maam. Li xew nag am na, maa ngi masaw sumay soppe. Te man xawma seen baay, ndax Medina Baye gii ñu nekk, ku dut imaam Cheikh, man awma ci yow soxla, damay maslaa ak yow ngir mbokk giñ mbokk, damay rafetal ak yow ngir jëflante gi. Ndax kat àdduna lum yaatu yaatu, ñëpp nga war a bëgg, waaye kenn bu la doyee di nga jëriñu, te imaam moo ma doy. Su doon du bunti këram, Dinaa mën a protéger suma bopp. Waaye biir kër imaam nga ñëw mën a def loolu gani imaam, loolu ñaaw na. Ñi nga xam ne nag ñoo joxe xaalis ak ñoo ko def, xam neen leen. Sabab bi tax xam neen leen. Réew mi am na loi, lépp lu ci war dinañ ko def. Mais damay wax ne jikko seetu laa yor. Ku taxaw suma kanam gis ma, ku ree ma ree, ku ma dóor ma dagg la. Wax nag duma ko ci boole, mais dinaa wax ne ñii def lii, bu leen jigéen na ci keneen topp. Te ku rusut àdduna ba rusoo toroxal as gor, kilifa yu am responsabilité war a xam seen bopp ba duñ la ñaanal njëkk. Man nag tooñu ma leen, xawma seen baay, waxuma ci seen baay. Seen baay moo toog ci public bi waat ci Yàlla ne bu fekkee ne Pape Demba Bitèye nekkul conseil départemental, Mon Ndiaye Rahma nekkul, moom Baye Alaaji Modou Sène bu juru ko, mu ngi koy waat. Vidéo bi tasaaroo ma estati ko ne waat ne nee na dina jox Pape Demba Bitèye département bi, dina jox mairie bi Mon Ndiaye Rahma, te waat na ko nag le 23 yàggatul neen xool incha Allah. Lii de laa wax, duma ne duma tëkku kenn, ndax kiy tëkku nit ak kiñ tëkku mu tiit xaw ma ko ci gën a yeb Yàlla. Duma ne dinaa mënuma dara ci ndoxam ma niw laa soqee ko midd lay doon, waaye xam naa ne dereti buur a nekk ci man, suma maam musta daw. Xam naa ne xam naa suma bopp, xam naa ne lii la Cheikh Omar Touré waxoon taalibeem, xabarakalla ku la njëkk a songu yëkkatil ba ci kaw daaneel, buñ la dóoree benn yoon mu jàll, ku ne fa lay dóor. Kon Salaam ak i frère am ay góor leen, ay jàmbaar leen, ñu ne dañu am xët.
Ah, du ma dugal ku forcé rek, du ma dugal kenn, parce que ku seetaanoon live bi, commencement live bi, bu live jeexee di nga demaat ci live nga dégg jiji mu ne ngele ngir Yàlla may leen ma ba ma ne ubbi naa ligne bi, damay am ay yóbbante di am ay mbébét yu may indi. Ku seetaan loolu, bu beneen live ñëwee nga toog laajte ndax ubbi nga ligne bi, jàmbaar yi tontu la ubbi na. Voilà, xam nga lii deru bukki yi sàngoo deru bay defaat nañ seen mënin. Xam nga yéen a jaaxaan di saw, boo jaaxaanee di saw nag yow yaa toog gént ne diw jege na Yàlla wala am na ngërëmal Yàlla. Yow loolu yow yaa ko waxal sa bopp de, waaye Yàlla waxul waxaat de. Maa leen sàkk yéen jaam yi, maa gën ci yéen, keneen gënul ci yéen, à part man amul keneen ku gën ci yéen.
3, 7.
Allo, kooku ma xalif général la, kii rek moo am droit dugg. Allo, allo.
Allo.
Da ngay participer wala?
Waaw, maa ngi doog a dugg ci live bi di gis. Ko làppato bi nga teg léegi moom dañu ko doon duma.
Waaw, moom laa ko doon pare, dama ko doon pare jox wàllam ba pare moom.
Ah.
Parce que moom défendre katu sëriñ la.
Ah.
Day défendre sëriñ si de moom, te sëriñ si ay dëmm lañ. Kenn jegewu ci Yàlla, rey rek, lii rek lañ xam.
Mu ngi fay dal ci kaw Cheikh Omar Diagne xaw ma moom mi.
Waa am na ñoom ñëpp, ku ne sa bés dina ñëw.
Ah, waaw, léegi lu mu bëgg léegi ku muy waxal moom, léegi ku muy waxal?
Dañ ko jàpp jox ko wàllam, dañ ko jox wàllam ci nar yi, duma ko ba mu en arrière.
Bu ñu ko joxee wax léegi ñun lu ci suñu yoon ñun.
Defaral sa image mu leer, defaral sa wax ji mu leer.
Allo, waaw, yaa ngi may dégg.
Da nga takk casque.
Déedéet.
Waaw, kon leer na.
Yaa ngi may dégg.
Acca, waaw, leer na.
Ma ni moom mii di wax. Maa ngi dégg ci nee na sëriñ bi bu fekkente ne amul rusukaay, maanaam jàppewu ko moom ni mu nawloo ay doomam, jàpp nawloowu ko moom. Ma ne ko sëriñ bi mënu laa nawloo, ndax yow doomu làppato nga, da nga bàyyi sa bàyyi ca àll ba, bàyyi sa ndey, bàyyi say mbokk, bañ la duma ba ngay bëgg a dee, sa taasi tàng jëpp nga ñëw taal sa caméra di tëkku nit ñi. Kuy tëkku doomu làppato nga, doomu làppato duma dong, doomu làppato yëpp la ñuy duma, dañu leen a takk njaam. Wax na leen ko ba tàyyi, du ngeen ay nit, ay doomu làppato ngeen. Buñ leen duma ngeen ñàkk jom, génn toog ci télé bi, taal seen télé, taal seen télé ci poos yi, di ñu yëgal ne dañ leen doon duma. Suñu yoon nekku, nañ leen rey, dee leen, bu leen kenn jàppale, nañ leen rey ñoom benn par benn, ndax yéen a bàyyi seen ndey, bàyyi seen i maam, bàyyi seen dëkk maam yépp, dem fekk ay jaam, ay ñoo xam ne ay jaam lañu. Ñii muy wax ay jaam lañu de. Réew mi neex tey rek, Réew mi. Mais ñoom boo leen toppee ci meen, ay esclave lañu, ay jaam lañu, duñu ay gor. Nga nekk as gor su set wicc, sa ndey ak sa baay, say maam ñu duy jokkalante deretu gor, di takk ay gor di ci juri doomi gor, gor yooyu takk ay gor di ci jur doomi gor, gor yooyu takki ay gor di ci jur doomi gor, muy def ay xarnu, def ay siècle, def ay millénaire ba mu agsi ci yow, nga jël deretu gor googu yëpp dem jébbal ko ab jaam, mu jur ay jaam, jaam ya jàppale duma la bëggee bëgg dee, nga yeewu taal sa télé, sa téléphone, maa jàpp dóor ma, dagg nañ sama nopp, damm nañ sama baaraam, tëcc nañu ba may bëgg a dee, dugal nañ ma ci pantre. Doomu lappata nga, doomee xaraam ji nga doon. Yow amoo looy wax, doomee xaraam nga. Sa ndey ak sa baay juddu ci ngor, jur la ci ngor, nga juddoo ci gëléem, wàcc dem namp ci taatu mbaam, ba noppi ñëw di ñuy tànqal. Bu ñu kenn sonal, foo xam jëmal ak ñoom. Doomu lappata nga, amoo loo wax, suñu yoon newu ci. Ñun gor si la ñuy waxal, ñi namp meewum ngor mi, fonk seen ndey ak seen baay yi, gëm Yàlla, gëm yonent bi, di liggéey, di dunde, ñooñu la ñuy waxal. Waxuñu ak yéen doomu làppata yi. Buñ leen reyee suñu yoon nekku ci. Yéen ñi ñuy duma Tuubaa ki Njaas, Kaolack, xaw ma nu sax, kër maay ñes ak Tuubaa yam benn lañ, dumaate rek, ku wax ñu xoqatal, ku wax ñu dóor. Ñoom ñaar képp ñoo fi dóoraate Sénégal gépp. Tuubaa boo waxee ñu dóor xoqatal, nga dem kër Medina Baye boo waxee ñu dóor, dóor képp mooy seen métier. Ndax li ñuy woote amuñu baatin, ku am baatin doo dóore. Yow nee nga sa baay man sa baay ngay ma ngay dige, maay fal diw, maay Yàlla, maay lii, maay laa. Buñ la weddee ngay dumawaat. Yow mi ñuy dumaak ñoom ñi lay dumaak seen baay bii diggaatee victoire 23, yéen ñëpp a yem, ay doomi làppato ngeen laa wax, du ngeen dara dara, suñu yoon nekku ci seen i mbir. Maa ngi delloo kàddu gi ba ci kanam.